L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Fajul loolu ñuy tuddee hémorroïde. Hémorroïde nag feebar la boo xam ne noonu jigéen la, noonu góor la. Soo ko bëggee faj, wax naa fii remède bu njàndam, waxoon naa ko fi ci koo xamante ne boo xam dafa commencé génn, mu jël xatu njàndam, su ko jëlee sàjj ko toog ci. Bu fekkee buy génn bi la am, mu toog ci. Bu dul loolu, ma jox la beneen remède bu ci gaaw lool lool. Boo ko defee pendant 3 jours, incha Allah da nga gis tan. Déglu ma bu baax li ma la expliqué. Jëlal laaj, jëlal laaj, waxuma doom bu ndaw bi, mbooloo bi, maanaam boo jëlee bu dijj bi noonu, jële sa paaka ci kaw nga dagg ko ba benn bu ci nekk ubbeeku cat, nga jël huile d'olive, kuddu café ci huile d'olive, sotti ko ci laaj bi. Soo ko ci sottee, jëlal poudre njàndam suy ko ci tuuti, poudre neb-neb suy ko ci. Soo amee zaatar moo gën, mais zaatar bëriwul di am fii. Kon jëlal ñett yi: sungufu njàndam suy ci, sungufu neb-neb tuuti nga def ci, sungufu fuddan, njàndam, neb-neb, fuddan. Soo ko ci suyee ba pare, nga jël laaj boobu, imma nga dugal ko ci fuur wala nga teg ko ci poêle, teg ko ci gaz wala fourne, teg ci laaj boobu, day togg. Soo amee ay feuille aluminium nga laxas ko ci bu la neexee. Bu dee four nga yore, nga dugal ko ci. Boo ko ci dugalee, bàyyi ko pendant 3, 4 minutes, génne ko. Soo ko génnee, xolli ko ba mu set. Soo ko xollee ba mu set, nga dëbb ko. Soo ko dëbbee ba mu koy, jëlaatal kuddu café ci huile d'olive, mélangé ko. Loolu nga jël ko di ko nettoyer sa suuf bi idni rabbi samawati wal ard, insha Allah. Soo koy def, hémorroïde day tàqale koog yow bi idnillah. Bu dee bu def taab 3 yi la, bu def 2 ci biir nag. Soo ko bëggee éradiquer ci biir, rey hémorroïde bi ci biir, soo ko bëggee utal sungufu neb-neb, sungufu njàndam, tuuti sungufu fuddan, ñoom ngay boole. Boo leen boolee, saa boo lekkee rek ak lay duur da ciy ànd, parce que waroo constipé. Boo leen boolee, saa boo lekkee nga jël ci deux pincées, mëq ko, naan ndox. Boo ci yoree benn mbuus di ko def tout le temps, bàyyi woo ko, te nga bàyyi lekk mburu. Na ma borom boulanger yi baal nag, nga bàyyi lekk mburu. Bu la loolu dalee, mburu moom fase ko, soow fase ko, nga fajo. Moytul nag yii, ñebbe bu bëri moytu, ndax daf lay indil ballonnement bi, sonal la. Petit pois xaw ma grand pois, moytu ko, baaxu ci. Dee lekk-lekk bu léger bi idnillah, léegi nga wér. Fi ngay sentir ni wér nga rek, boo tàmbalee bay xool sa bopp, commencé di yeewu di fudd rek, santal Yàlla, continuer ko incha Allah.